Alma ba lii. Fooy daw? Naa ñuus yi ma la ñuusoon nga fàtteegul moo tax nga naan da ngay daw. Looy daw? Taxawal fii, di déglu. Moo tax sabar yi nangu ma ko génn. Wura gis wura wura gis wura wura neex sax da ngay wëndeelu tura bi daa taaj ba wure kee. Xoolal fii nga koy teg. Wurañ nay dëgër daaneel bi. Wa ñettu gi nay dëgër.
Nijaay, am sëñ bay woote.
Yóbbu ma galañ gi si biir. Salaamaaleykum, siyaar naa leen bu baax. Maa ngi koy tuub bu baax te jégalu de, maa ngi koy tuub bu baax. Si xale yi laa doon waxal lii sax, moo tax affaire yi xaw a yéex. Waaw, waaw. Sentu. Oh. Xiif ñëwati na.
Lan moo xew?
Xiif.
Xiif, dangaa xiif. Ma dem ci waañ bi indi la lekk. Nijaay, wa ceeb baa ngi ci waañ bi de, su nekk da nga xiif ma indi la.
Xiif ñëwati na, nga naan ma ay da nga xiif. Añ léegi nooy xiifaatee?
Ah,
weeru koor kay moo tax ma naan xiif. Nga xamante ni boo yoree biir sa biir dem, nga yori taat say taat dem, nga yor ay lex sax ñu teg ne da ngaa feebar.
Nijaay, ma foogoon naa leneen nga maa wax ba mu des weeru koor. Nijaay, weeru koor weeru jàmm la.
Weeru koor gi dépense bi yow xam-xam nu mu fa demee, dama koy daaban daaban daal. Faa ma génn ñëwaat, dépense bi doo ko mat.
Loolu yëpp dëgg la.
Te weeru koor doo mën a am loolu. Guddi ba guddi sax ngay doxantu. Waaw, weeru koor mu ngaa gis ko si wayaan.
Am naa ci solution.
Solution weeru koor daa am fenn si wayaan.
Déglu ma. Taasu online am na. Taasu online. Nijaay, looy jooyati? Taasu online am na.
Wóor Yàlla, sama nijaay ba, sama nijaay ba. Ngewel leen, ngewel leen. Wayaan online sax moo ko rey, taasu online.
Nijaay, man géwél laa, ma xam nga ne man géwél laa.
Yow di góore yow.
Nijaay, bàyyi jooy bi.
Ah, def ko grand place bi.
Yow xam nga ne soo jooyee da ngay gën a ñaaw, bàyyi jooy bi waaye.
Waaw, ah, tey soo yónnee ko.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Dama ba ci kanam.
Waay, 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 dee naa, waay, dee naa, dee naa.
Pare. Looy jooy lan?
Yow la nekkoon di jooy.
Wala yow ni seytaane nga.
Ay, yow dama xam ne.
Duul. Xamoo lu may jooy, xamoo lan moo ma tax a jooy. Nga ne da ngay jooy.
Yow dama xam ne yow soo amee dëj rek nga nekk di jooy. Dama foog ne sa maam moo gaañu sax wala sa benn mbokk moo dee.
Ah, yow kon man saa yu ma jooyee rek damaa deele.
Ah, loolu laa xam ne.
Nga pooj. Yaa bon si man. Te kon naa ne di nga xalaatee feneen moom des si man saa yu ma jooyee rek dee la. Yaa bon.
Loolu nekk di jooy lan la?
Weeru koor gee tax may jooy.
Weeru koor moo nekk di jooy.
Waaw.
Waaye loolu sa affaire la. Soo nekk di jooy nga gën a weeru koor, loolu sa affaire la. Man Mendy Gomes la, man du waru. Xam nga, su amee sa ñàkk fayda ba ngay
Xam nga lu tax nga naan sama affaire la?
Waaw.
Ndax yow joxe woo dépense, toggulu woo, toggoo.
Waaw.
Sama desit ngay dundee. Loola tax yow nga naan ma sa affaire la.
Waaw, léegi Waaw.
Mais ñami mbaam mi moom. We ndogu nen des na, tuuri nen ko.
Loolu sa affaire la.
Waaw.
Man damay ñàkk fayda, man mu lay jooy de. Man maa ñàkk fayda, man mu lay jooy de.
Sa xol di bon doo si mën dara.
Sa mbaxane bu dëng bi nga mën a jël ko di saako, jugal Man soo ko joxu ma lekk, kenn dina ma jox ma lekk.
sa taat yu baax yooyu. Dama la ak sa taat yu baax.
Waaw, demal ak sa taat yooyu.
Ñàkk jom.
Moo tax di nga war de ren.
Del sangu, del sangu, del sangu.
Jugal fii.
Del sangu.
Su ma sangoon sa yoon newu ci.
Non.
Jugal fii. Man sama maa ko def, man mu lay jooyle. Cuun dina xam ne du ma morom.
Mais lan moo xew?
Kanaa Cuun.
Lan la?
Ma bu dee weeru koor bi, man maa ko indi wala Yàlla moo ko indi?
Non, Yàlla moo ko
Ah, bu dee dëkk bi dafa dëgg, dina tax mu sibi ma ko. Ba tax mu naa ma suma taat yu bàyyi. Cuun wala ma wax suma taat yu bàyyi.
Non, da lay tooñ.
Moo tax wax naa ko taat yu taw yooyu. Cuun dinaa ko def loo xam ne.
Non, da lay tooñ rek. Waaw, yow lan nga ne suma waay?
Ñoom daam lu ma indi fii, moom laa bëgg a sotti, ma jox ko mbaam mi.
Waaw, dem.
Suma mbaam mi.
Soo paree ngeen di ko doo delloo.
Waaw, waaw, baax na. Waaye Cuun dina xam ne man du ma morom.
Ah, dellootal bool bi. Indi bool bi. Kaay.
La ilaha illa. Lamin. Lan def waay? Yaa ngi toog. Wala yow ni ma la fekkee nii tey baaxul de.
Wo maŋ ke i la haajoo ti, yaa.
Kana yow lu xew?
Ma ne loolu nekkul sa yoon, dara xewul.
Kon yow tàng nga torop tey, waaw,
N ko, i ye a loŋ muŋ ne keta faŋ? Ite ɲiŋ fulandiŋo, i ye a loŋ muŋ ne keta?
Bu mu saaga, bu mu saaga de, bu mu saaga de, bu mu saaga.
Saaguma la, dama ne yow pël bu ndaw bi, wax ji dafa bëri trop.
Man tam daw. Man dawuma de. Man danga xam ne man dawuma. Yow yaa may wax ne man dawuma, waaye man xam nga ne man dawuma. Ah? Man dawuma.
Ite muŋ ne keta?
Da nga am chance. Su ma indi woon suñu jaasi, dama koy caar. Ñu ngi jublu ci weeru koor. Ñu ñëw, ñu war a baal àq. Ma ñëw nga fekk.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Fu ñu leen fekk yéen a ngi xuloo yéen ñaar.
Waaw, kii daf réew.
Bàyyi leen seen xuloo bi.
Daf réew.
Fi mu nekk nii te gars yi talatuñ xuloo de. Lu ñu lu jël te dépense weeru koor.
Daal siyaata fa ñinti ite.
Moo gën a dëgër bopp. Lu mu xat xat.
Yow yaa ma gën réew.
Noq.
Yaa ma gën réew.
Munoo di wax olof comme ñëpp.
N ko ay taa jana ba.
Daf soogoon moo tax. Daf soogoon.
Déglu leen. Lii seen xuloo bi amul njëriñ. Ndax weeru koor gi te tey la séntu bu njëkk. Waaw, te lii ngeen di def.
N ko i be diyaamoo la, ka fo xama séntu bu njëkk.
Munoo déglu.
Ay, i be diyaamoo dammaa le ka fo.
Naa la
ñuus de. Li nga wax ni sax kenn wax loowu la. Danga seytaan.
O dóor ma man.
Munoo déglu.
Ite me fan lo.
Tey la séntu bu njëkk. Kool leen ma léegi. Sama sëriñ kool na ma.
Xamoo dara.
Mu ne tey la séntu bu njëkk. Waaw kay, ku doon laajte fa leen ngay ngi. Imaam a ngi nii, agsi na.
Maaleykum salaam. Imaam, na nga def?
Yàlla na waaw. Bismillah.
Na nga def?
Lamin. Na ngeen def?
Bismillah. Dalal jàmm, imaam. Waaw, affaire weeru koor leen doon waxtaanee léegi. Far sunu borom def nga agsi. Waaw, tey nag la si séntu bu njëkk. Waaw.
Loolu sax moo ma tax a ekkati, maa ngi dem si jàkk. Léegi dama bëgg weeru koor bi tey mooy séntu bu njëkk, incha Allah. Suñ ko gisee, bu soobee Yàlla, suba dañuy oor.
Incha Allah.
Soo ñu fas yéene rek ñu oor fasaale suñu njaboot yi. Waaye maa ngi leen di ñaan kenn ku nekk sa njaboot nga dugal ko si weeru koor. Ñu oor. Cuun, yaa ngi dégg bu baax.
Dégg naa la, imaam.
Yow koy wax rek, man maa ngi dégg bu baax sax.
Ah, wante imaam, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Barki yonent bi, di lay ñaanal jàmm nga yàgg fi. Wante imaam, damaa xamul tama gi nan laa koy def si weeru koor gi. Loolu jaaxal na ma lool, imaam.
Tama gi man su ma sañoon sax.
barki yonent bi, Waaw.
Weeru koor bi passé dama koy léegi ñu try ñu jéem a waajal timis gi, timis gi jot na.
Ajum tama nga wax de, après weeru koor gi bu passé.
Dinaa leen kaamal leen de. Man weeru koor du mu mun woor. Dama am olof de.
Hey, i be suŋ na le, i be suŋ na le forcé ɲiŋ, imam, ɲiŋ be suŋ na le forcé.
Samba.
Ko a be tapaleyaa le jaŋ doroŋ, a ka a fo a te suŋ na. A be suŋ na le.
Samba.
Yow kana yow munu génn si suma wax. Génn si suma wax laa wax. Génn si suma wax.
Wo mu i la haajoo ti, i be suŋ na le.
Génn si suma wax.
Samba.
Imaam, doguma la de, lu mu wax dëgg la de, mais man it xiiboon laa.
Waaw, am neen respect nag. Imaam, seen imaam taxaw.
Ñu ngi koy tuub de.
Nekk fi di coow.
Ñu ngi koy tuub de.
Seen problème.
Man wax naa la ko daal, man munu woor, munu woor.
Waaw, ñu dem teel julli, teel julli, kenn dem jumaa ja.
Jumaa jàkka ji. Timis jot.
Foo jëm? Buñ nee jumaa rek ngay ñut ñuti naan da ngay dem sa kër.
Munuma woor.
Teel julli.
Li ma wax Li ma wax Li ma wax daal daf leer.
ñàkk nga jom trop. Nga naan munuma woor. man maa ngi damaa xiiboon.
Ma dun woor, dama amee asthme.
Maa ngi damaa xiiboon.
Man Su ma yoon nekku ci sa kii Man suma buus laa kam.
su may woor damay miir. bon. Dinaa góorgóorlu di woor. Doxal waay.
Man suma buus laa kam.
Nga jom trop.
Ɲiŋ keebaa baa ko ɲiŋ sunkaroo naata.
Bàyyil ɲiŋ keebaa baa, bàyyil ñu ngay saaga. Bàyyil ñu ngay saaga.
Dama ne mag bu toll ni moom. Mag bu toll ni moom.
Xanaa kii moom mënut génn si Génn si sumay wax, génn si sumay wax, bàyyi ma.
sumay wax. Su ñëwee dafay oor. Imam.
Waaw.
Saa mo salite fa pare te julli neen ba pare, léegi xam naa mu ñoom
ñu séntu weer wi.
Loolu rafet na.
Waaw, Cuun.
Macha Allah, Samba.
Samba.
Naa ne asamaan si neexul nag, du neex a gis nag.
Waaw, du neex.
Waaw. Xanaa ñu xool rek.
Waaw, ñu séntu rek.
Jullit bu nekk de war ngaa mën a séntul sa bopp ba gisal ko sa bopp.
Loolu mooy dëgg sax. Loolu mooy dëgg.
Waaye ñu ne sooy séntu weer, koo xamante ni wóolu nga ko, mu gis ko, mu ne gis na ko rek, yaakaar naa.
Te gis naa dëgg de.
Te ñaa
Yaakaar naa mën nañ koo séntu de.
Waaw, man kar naa ci leen
mool baa jëlee la, incha Allah. Bii kay, ni ma yaa jëlee.
Tey dafa xaw a Dafa xaw a lëndëm.
Sama lëndëm, mu sungale.
Non, duñ ko gis, duñ ko gis, duñ ko gis.
Non, yow moom.
Non, weer bi moom du feeñ sax. Weer bi doo ko gis de.
A be finti le.
Doo ko gis de.
Cey ngéwél moo neex bët de, barki yonent bi.
Gis nga ko.
Mu ngi nee de.
Loolu amul de.
Lee.
Imam, tooñaa le ma fele.
Da ngay xool asamaan si.
image jang Duuma, i ye a je.
Lu ñuul loo, gis nga picc bi fa mu romb.
Waaw. Man gis leen dara.
Boor yooyu la de.
Fii dara nekk, dara nekk.
Weer baa ngi nii, gis nañ ko, weer bi feeñ na de.
Suuf lu ñuul la.
Da ngeen bëgg a xiifloo nit ñi.
Baal sa dof-dof lu gii, xoolal lii.
Weer bi feeñ na suba.
Baal sa dof-dof.
Man gis ma.
Saama mu suŋoo lem, i ye a je, a fele.
Man gis ma ko, gis ma ko.
Léegi gisoo.
Bii moo be naafila.
Waaw, déglu ma wax la, gisoo.
Gis ma ko, gis ma ko.
Gis woor, ñàkk gis woor. Comme que man maa dem xiiboon gi.
Li ma leen waxoon fële, li ma leen waxoon fële, moom ci loolu laa nekk ba léegi.
Waaw, wuyul imam, ñàkk nga jom trop.
Déglu leen.
Ma du mun woor.
Waaw, déglu ma.
Hey, dey, dama
Dama am ulcer.
Samba.
Waaw, da ngay oor force.
Samba, amal respect. Séntu nañ weer bi, gis nañ ko. Bu soobee Yàlla, ëllëg, incha Allah, ñëpp dañuy oor.
Waaye man gis ma ko.
Lu ma leen waxaan ci grand place bi. Bul fàtte yëgle xëdd bi. Incha Allah, boobu teg naa ko sa loxo.
20 at a ngi maa ngi koy def.
Waaw, te rafet na.
Ba si ren gii muy 21 at.
Macha Allah.
Xam nga ni yëgle rek.
Waaw.
Jox ma ko.
Macha Allah.
Daaw nag.
Suma buntu kër bu fi jaar. Suma buntu kër bu fi jaar laa wax, bu mu fi jaar. Bu fi jaar, bu jaar suma buntu kër.
Samba.
Imam.
Samba, déglul kii mu wax.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Wasalaam.
Imam.
Maa ngay dem nag.
Ba ci xel nag, dégg nga.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Absa, yaa ngi toog?
Maa ngi toog, nijaay. Ñëw nga?
Waaw, mbaa julli nga timis bi?
Waaw.
Bismillah.
Ñëw.
Waaw, ci jàkka bi lañ jógee.
Ah, ok.
Ana xale yi?
Xale yi ñu ngi ci biir.
Waaw, ool ma leen. Waaw, waxtaan.
Papa, ñëw nga?
Waaw. Abdou.
Oncle. Maa ngi fi.
Ah, Kumba. Yow sa solin bi ay naa la ko ba sonn. Wax naa la lii bu ko dee sol si kër gi. Ma la tuddee suma yaay, bëgguma laa wax dara nag. Waaye lii rafetul. Doomi imaam dafa war a sol lu jot, dafa war a nekk royukaay. Waaye lii soo génnee suma kër, da nga yàq sama der. Lii bu mu amati de.
Oncle, kii moo ko tey. Wax naa ba sonn, moo ko tey.
Waaw, baax. Bismillah. Léegi Yàlla def na tey moo doon séntu bu njëkk weeru koor.
Weer feeñ.
Yàlla def na gis nañ ko. Incha Allah.
Loolu di sant Yàlla la.
Léegi suba bu soobee Yàlla dañuy fas yéene oor.
Yal nañ ko teewee déwén waaye.
Waaw, yow sa feebar bi xam naa mënoo, waaye da ngay góorgóorlu. Dinaa wax sa yaay mu dencal la dara si waañ bi soo
Nijaay, ku feebar mënul woor, nga ne ko mu góorgóorlu.
Day góorgóorlu rek.
Oncle, oncle.
Kon baax na.
Kumba, li mu wax tamit dëgg la de.
Waaw.
Da nga kaa war a jëndal ay fruits nga dugal ko ci frigo bi ak soow ak caagri.
Nga xam ne Abdou sax duñ jubóo, waaye tey moom wax na waxi nit.
Man de loolu moo ma jaaxal, lu tax mu lay jàppale? Loolu jaaxal na ma lool.
Yow de moom yàkkamti nga Abdou wax rek nga ut loo ko wax.
Man moom sama côté oncle.
Waaye sa jabar yoonu Yàlla la. Sa jabar yoonu
Kii ñaawaayam bi kii nu mu ko de.
Déet, yow laa ko Yow laa ko fi dencal.
dencal. Xam nga moo la bëgg yow.
Man moom sama côté oncle.
Waaw, lu may fas yéene waxtaan ak yéen. Incha Allah, léegi weeru koor jot na, ñu fas yéene oor. Oor, jullit bu nekk bu mat koor mat ci yow, war ngaa mën a oor. Kon nañ teraay ñu oor, nga teg ko ci yoon, amul nii nii. Soxna, bàyyi xale yi ñu àgg ci biir, ñu àgg ci waxtaan, incha Allah.
Oncle, man moom woor moom, bi ma nekkee Sénégal si daara ji, Dama daan ko woor ba mu jeex.
Waaw. Macha Allah, loolu
Dama daan ko gàttandu, gunge ko.
Kon loolu
Altine ak alxames sax dama koy woor.
Kon de
yéen nga xam ne lekk fu mu nekk yaa ngi fa.
Yéen seen couple gi dina neex, yow di nga woor, sa jabar du woor.
Kon loolu kontaan naa ci.
Oncle, maa ngi dem si biir.
Baax na, jërëjëf. Soxna si.
Naam.
Ah, nga jàppale ma ci xale yi. Yow yaa ma ci mën a jàppale. Li may toog ci kër gi bëri na. Imaam moom li ko war dafa bëri. Ay wat, ay ngénte, céet moo ko war, lu bëri moo ko war. Yaa mën a jàppale si kër gi.
Dëgg la, nijaay.
Te weeru koor bi jot na. Try nga xool xale yi bu baax.
Dinaa si jàpp bu baax, incha Allah.
Macha Allah.
Parce que ñu ne waajur bu ne rek dinañ la laaj noo sàmmee woon sa njaboot.
Macha Allah.
Te gis naa sa taxawaay ci xale yi.
Macha Allah.
Lu ma mun daal mooy ma jàpp ci, waaye sa yaay ji nag dafa dëgër bopp de. Dafa dëgër bopp.
Dara, waaye mu ngi góorgóorlu rek, jàppale ko.
Yow nag bëggoo ku wax Kumba dara nag.
Xale la, xale la, waaye jàppale ko rek.
Waaw, baax na.
Incha Allah.
Waa nijaay, gannaaw bu loolu weesoo, Ñu santaat Yàlla rek bañ fekkee waat am koor yi ren. Ñu ñaan Yàlla rek ñu duggee ci bismillah, yeggalee ko ci alhamdulilah. Di wax na tamit, dundu kër gi, ndax fii moom maalo jeex na fi, diwlin jeex na fi. Kër gi daal dund bi daal moom fi mu toll nii ub na suma bopp parce que dara neewu fi.
Waaw, incha Allah dina baax.
Yàlla baax na.
Incha Allah, dëgg la.
Waaw, beneen bi ci tegu mooy dama bëgg a teral samay njëkk ak samay goro suukaru koor.
Léegi bëgg naa laa tontu foofu li nga njëkk a wax moom. Loolu moom dama koy nangu. Saako maalo jeex na, bidon yi diwlin jeex na. Loolu moom farata la nga jënd ko. Waaye li nga mujjee wax nii, loolu du farata de, amut ci islam. Ñi ñooy sonal seen bopp rek. Li loolu fan ngeen ko teg yéen?
Nijaay, loolu de.
Waaw.
Pour ma wax la, mu ngi sonal jigéen ñu bari seen biir sëy. Ndax am na ñoo xam ne.
Waaw.
Seeni borom kër dañoo néew doole. Waaye fii njëkk boo fi teralu, wala maanaam yow tey ngeen nekk ay pëccërgo ci kër gi.
Waaw.
Kii jëkkëram am, kii jëkkëram amul. Kuy teral ay njëkke di leen jox suukaru koor, yow la ñuy téye aj la ci kaw. Mais yow mi amul dara nag, doo jox njëkke dara. Amaana sax di nga gis koo xamante ne du am lu mu jox njëkke, waaye dina la may jàmm te dina la daanal dooleem, ndax dinañ la fóotal, dinañ la defal lu ne.
May ma, may ma.
Waaye duñ la def ngay nitu dara ci biir kër gi.
May ma foofu, lu ma bëgg a yokk foofu noonu, soo joxewut duñ la téye, ku la téyewut Yàlla téye na la. Loolu du farata.
Loolu moom dëgg la, nijaay.
Loolu du farata, amul ci islam. Loolu du farata, nañ try dox lu diine ji santaane ñi daf loolu. Waaye ay sukaru koor, sukaru koor fële, damay gis ñoo xamante ni su ñoo joxe ay sukaru koor tama daf leen di jiital ay caméra. Loolu lan
la? Te duñuy xalaat ne sax ci koor lañ ne.
Loolu ngistal la. Ji nga nit ki mën ngaa joxe sa ndeyjoor, sa càmmoñ du yëg. Loolu mooy joxe. Waaye da ngay gis koo xamante ni day yëkkati alal joo xamante ni di ko dem di ko joxe ci néew gi doole yi, caméra yi tiim leen. Loolu amul njëriñ. Nañ try loolu. Yow daal loolu teg ko ci suuf, ku lay sikk mu sikk la, nga bàyyi leen ak Yàlla. Loo mun daal nga def, sooy saraxe nga génne sa xaalis saraxe, daf te Yàlla tax. Man de loolu laa soxla.
Baax na nijaay, dégg naa la, waaye tamit njëkk yi goro yi de war nañoo xoolaat ni ñuy doxalee.
Baax na.
Parce que lii tamit sonal na jigéen ñu bari seen néegu sëy. Ñoom daal taraanga ji rek la ñuy gis, gisuñu yow, ndax yow yaa ngi téye sa sëy wala jigéen bu baax nga, ñoom talatuñu loolu, ñoom daal taraanga ji rek la ñuy gis. Waaye comme nii nga ko waxee, noonu nga ko gisee, man it noonu laa koy doxalee, ndax man yaay sama borom kër.
Kontaan naa si yow.
Man ci loo say ndigal rek laay wéy.
Kontaan naa trop.
Baax na nijaay, kon ma yegg ci biir.
Waaw, àggal ci biir incha Allah.
Waaw kay.
Baax na, jërëjëf waay. Kontaan naa trop waay. Ah, lii la. Jabari imaam dafa war a mel melokaanu beneen melokaan. Ah, macha Allah, alhamdulilah. Jërëjëf Yàlla. Man daal weeru koor si jublisee damay kontaan lool. Macha Allah. Day defar ay ndogu di si jàppale néegu doole yi. Loo def benn rek, suñu borom defal la ko fukk. Kon sant Yàlla, alhamdulilah. Jërëjëf.